Yàlla mu ngi ñuy xibaaree mu ne seytaane kat dafa doon koo xam ne dafay xoqatal jullit ñi, di daal di da leen di xoqatal ci ay péeteem, maanaam gaa yi seytaane yi, seytaane da leen di xoqatal, seytaane day daal di xoqatal jullit ñi ci ay gaayam yi ak ci soldaam yi, ba noppi di ko réyal seen biir xol yi, di réyal maanaam ay péeteem, mu di ko réyal ci xol yi jullit ñi. Borom bi subhanahu wa taala ne loolu ngeen di sentir seen biir xol, seytaane di jël ay noonu Yàlla di ko tiit, di leen ko xoqatalee, di leen ko tiitalee, waaye di def muy rëy lool seen biir xolee. Borom bi subhanahu wa taala mu ne fala taxaafu, bu leen leen ragal, wa xaafu nii, na ngeen ma ragal man kot te bañ maa bokkaale ak dara ak ragal googu. Borom bi subhanahu wa taala mu daal ñuy digal ñu daal koy ragal, jaamoo ko ci ragal googu noonu, jagleel ko ko, bañ a ragal dara, jiital ragal Yàlla ci li nga xamante ne mooy ragal lépp loo xam ne nekkul Yàlla subhanahu wa taala. Kon aaya bi dafay tegtale ne war goo xamante ne ab jullit war na ko jagleel lu ñu tuddee jaamu Yàlla bi nga xamante ne mooy alxawfu, mooy ragal, mu daal koy jagleel suñu boroom, ndax loolu jaamu Yàlla la, aqu Yàlla la. Soppil ko defal ko keneen ku dul Yàlla, loolu moo tàbbiloo borom ci bokkaale bu mag boo xam da koy génne ci diine islam, wal iyaazu billah. Mbokk jullit ñi, loolu nag balaa muy gën a leer ci bopp ñi dinañ taxaw leeral li nga xamante ne mooy xaaju ragal yi, ndax nit ki mën a daal di ràññetle lan mooy ragal goo xamante ne jaamu Yàlla la ak lan mooy ragal goo xamante ne nekkul jaamu Yàlla. Su ko defee mu daal di jël ragal Yàlla googu, ragal gi nga xamante ne jaamu Yàlla la, mu daal di koy jagleel borom bi subhanahu wa taala. Bu ci jiitu moom la ñu tuddee alxawfu min Allahi waxdahu la sharika lahu, wa hada naw ibada qalbiya. Bu ci jiitu mooy nga ragal suñu borom moom kottu, jagleel ko ragal googu, doo ko bokkaale ak dara ci ragalam boobu noonu. Xeetu ragal gi ñuy wax nii, kenn du ko ragalee, kenn du ko ragalee malaaka, kenn du ko ragalee jinne, kenn du ko ragalee ay bàmmeel, kenn du ko ragalee sëriñ si, kenn du ko ragalee yonenta, kenn du ko ragal borom xam-xam. Yàlla kese moom moo ko jogoo. Lu ñu tuddee mooy ragal Yàlla bi nga xam ne dafa doon loo xamante ne jaamu Yàlla la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala daf ñoo jaamuloo Yàlla ci ragal googu noonu, mooy ñu daal koy ragal ci ragal boobu, jagleel ko ragal googu noonu. Moo tax mu ne wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan, mooy képp koo xamante ne ragal na boromam, mu daal koy jaamu, jagleel ko jaamu jooju, moo xam ci jinne yi la, moo xam ci nit ñi, mu daal di ragal nag bis bi nga xamante ne dina taxaw ci kanam boromam subhanahu wa taala, du sol tubay, du sol ay dàll, waaye lañu xarafoon jëleen ko ci moom day delluwaat mu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Loolu la xalaat ne ëllëg dina ñëw mu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala, mu def lu suñu borom bëgg, waaye lu mu tere mu daal koy bàyyi. Borom bi nag nee na ki nga xamante ne nag loolu mooy xaalam, loolu mooy situation, Yàlla dina ko fay ñaari ajjana. Benn ajjana bi mooy payoor, pay bu mu ko pay mooy payooram bi nga xam ne moo maanaam bàkkaar yu mu bàyyi woon suñu borom daal ko koy fay. Beneen payoor bi mooy lan? Lu mu doon jaamoo suñu borom, di ko julleel, maanaam di julleel, di julli ñeel suñu borom, di woor ñeel suñu borom, di ko defal ay xeetu jaamu Yàlla. Kon dina gañe ñaari yoon, moom ki nga xamante ne mooy jullit bi nga xamante ne dafa ragal Yàlla subhanahu wa taala, jagleel ko jaamu ji, tax di xalaat ëllëg ni dina taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala, ngi daal koy xisaab ci lépp lu mu doon wax ak lépp lu mu doon jëf ak lépp loo xamante ne moo ko doon maanaam sàkko jege borom subhanahu wa taala. Waaye dinañ ko xisaab tamit ci lu mu bàyyi woon ci loo xam ne ay xeetu bokkaale la, ay xeetu bidaa la, waaye tamit ay xeetu mooy Yàlla la. Kon suñu borom subhanahu wa taala nee na ki xalaat ëllëg ni dina taxaw ci kanam boromam subhanahu wa taala, ba loolu yóbbee ko ci mu jagleel ko jaamu gi, jagleel ko woor wi, jagleel ko ñaan bi, waaye bàyyi bokkaale bi nga xamante ne moom mooy bàkkaar bu gën a rak, bu gën a garaaw ci bàkkaar yi. Kooku de suñu borom nee na dinaa ko fay ñaari yoon, ñaari ajjana yoo xam ne bii payooru ku bàyyi woon bàkkaar yi, bii payooru ku doon def def yu baax yi. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañu mooy ñaari janna yooyu Yàlla di wax, jannatu adnin wa jannatu naim, ajjana bu ñu tuddee adn ak ajjana bu ñu tuddee li nga xamante ne mooy naim. Borom bi subhanahu wa taala dellu daal di waxaat ne mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbahu, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Mooy ku delluwaat ba tey ragalal borom, ragal borom bi subhanahu wa taala, xalaat ëllëg yowm alqiyama dina da taxaw ci kanam borom bi, borom bi daal koy atte.
Mu daal di noot bakkanam bi ci lépp loo xam ne maanaam ay xeetu bànneex la yoo xamante ne yu araam la. Fa inna al jannata hiya al mawa. Kooku de ëllëg yowmal qiyaamati dëkk waayam, saxu waayam mooy li nga xamante ne maanaam mooy ajjana. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa daal di ñag ajjanam ci loo xamante ne maanaam ci loo xam bakkan yi bugg ko. Kon nag bakkan bii bis boo ko booyalee dina la tàbbiloo ci loo xamante ne mooy safara. Waaye tam mu daal di ñag li nga xamante ne mooy safara ak i bànneex. Bànneex yooyu mooy yóbbu borom maanaam ba dugal ko li nga xamante ne mooy safara. Kon nag nit ki dafa war a noot bakkanam bii, tàggat ko, bañ koo boyal, ndax soo ko boyalee rek moom lu neex rek la lay digal, te lu ëpp ci lu neex loolu day yóbbee borom ci li nga xamante ne mooy safara, wal iyaazu billah. Waaye bis boo ko nootee, nga jihaad ak sa bakkan bi, nga tënk ko ci siraatal mustaqim, nga tënk ko ci li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu tawhid boobu, yow Borom bi subhanahu wa taala dina defal tawfiq, sa dund dina neex. Waaye boo dajeek ëllëg sa Borom subhanahu wa taala, sa àjjana mu àjjana mooy nekk li nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay. Xeetu ragal gii, mbokk yi, amul kenn kuñ ko war a jagleel ku dul suñu Borom bi subhanahu wa taala. Amul kenn kuñ ko war a jagleel ku dul Borom bi subhanahu wa taala, ndax loolu àqam la. Ñaareel xaaj bi mooy li ñu tuddee xawfu shirk, mooy ragal goo xamante ne bokkaale la. Dinañ ko tuddee tamit xawfu sir, mooy ab ragal goo xam ne nit ki dina ko ragal ci biir xolam, te kenn xamul ragal googu dëgg-dëgg ku dul Borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ne moo bind jaamam boobu. Xam na ne ragal googu mu namm ci moom, jagleel ko ko rek moom, jagleel nekkul ku ko jagleel moom rek, waaye moo koy defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lu mel ni nit ki daal di ragal jinne, wala mu ragal ab bàmmeel, wala mu ragal ab doomu aadama, ñu ne sëriñ la wala borom xam-xam la, mu ragalee ko comme nu muy ragalee Yàlla, wala lu raw sax loolu la gën a ragal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñaata nit na nit ñi dem ci marché bi bu ko jënd ab marchandise, mu ne commerçant bi: "Ndax lii original la?" Mu ne ko: "Original la, waatal." Mu waat ci Yàlla ne original la, te fekk faux la. Bis boo ko dee waatal ci sa sëriñ, luy wane ni lii original la, day bañ. Kon kooku sëriñam la gën a ragal kay Yàlla subhanahu wa taala. Bu nekkee ak sëriñam, dina wane ab toroxlu, dina wane ab sellal feneen foo xamante ne bu wéete ak Borom bi subhanahu wa taala du ko def. Kooku sëriñam la gën a màggal, sëriñam la gën a bëgg, sëriñam la gën a ragal ka ki nga xamante ne mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Ñaata woon nit ñi dégg ab nit ku ne: "Su ma wooroon 10 fan ci weer wi wala 2 fan, sama sëriñ naan na fa yem, arrêtal koor gi." Nee na ma daal koy arrêté yemale fa, ma daal ko fay arrêté yemale fa. Kii sëriñam la gën a ragal ko suñu Borom subhanahu wa taala. Dégg nañu ñaata woon nit ku dem ne: "Keroog ba ma demee ci sëriñ sa, fekk naa weeru koor la moo woor." Mu ne ko: "Diw, xanaa gëmatoo ma?" Mu ne ko: "Ahankañ." Mu ne: "Na koor gi dakk, dakkal koor gi laa la wax." Mu daal koy topp ci loolu, te suñu Borom faratal ko, tëkku ay jaamam ne képp ku bàyyi yooyu ay xeetu jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla yooyu, am na lu lay xaar ci ay xeetu mbugal ak toroxtaange bu la ñeel fii ci àdduna. Waaye ñoom seen wàllu bopp ñu mel noonu ak ñeneen ñu dul ñooñu, ñooñu sëriñ soosu wala boog bàmmeel yooyu wala boog xambu yooyu wala boog tuur yooyu wala jinne yooyu, dañuy gën a ragal ka seen Borom subhanahu wa taala. Xeetu ragal gii nii, képp ku ko ragalee keneen ku dul Yàlla, yaa ngi bokkal ak suñu Borom subhanahu wa taala. Wala nga ragalee ko ci loo xam ne Yàlla kese nañ ci mën a ragal, nga ragal ko ne mun naa tëj sa wërsëg, mun naa faat sa bakkan te sa bakkan jotagut, mun naa maanaam yàq sa commerce, mun naa yàq te lépp loo xamante ne ay xeetu maslaxa ci àdduna la, même bu fekkente ne du ci coobare Borom bi subhanahu wa taala. Kooku ci boppam borom ragal na ko comme nu mu war a ragale suñu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, suñu Borom rek a yor wërsëg jaam, wërsëg jaamam yi, moo yor seen bakkan, moo yor seen teraanga ci àdduna ak ci àllaaxira. Moom kese nañu war a ragal ne mun na koo dagg saa su ko neexee, comme ba nga fi ñëw andi woo fi tubay, andi woo fi yére. Moom Borom subhanahu wa taala moom rek moo doy noonu, moom dong moo mën na ñëw rek sedd li nga xamante ne mooy maqaama boobu. Borom bi mu ne: Alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa aatu zakata falamma kutiba alayhim alqital ida fariqun minhum yaxshawna annas ka xashyati llahi aw ashad. Aaya bi lu muy tegtale, yonent Yàlla bi ne, Yàlla ne yonentam: "Yow yonent bi ni," mu ne ko: "Yow yonent bi, xanaa xamoo ñi nga xamante ne li jiitu ñuy faratal jihaad dañ leen waxoon bu leen jihaad, yem leen ci julli ak woor, waaye bu leen jihaad. Waaye ba ñu demee ba nga xamante suñu Borom ne nag léegi nag jihaad bi maanaam yegg nañ ci, Yàlla daal koy faratal ci ay jaamamam. Waaye dafa am ñoo xam seen situation soppeeku na, ñu mujj ragal nag Ñu mujj ragal nag doomu aadama yi lu raw lu ñu ragalee suñu borom subhanahu wa taala. Ragal googu noonu ñu ragal ñeneen ñu dul Yàlla ci loo xam ne suñu borom dong leen ci mën a maanaam fitneel wala mu daal leen lor. Loolu dafa nekk ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne kenn war ko sédd kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Loolu la Yàlla wax ni fa ida fariqun minhum, dafa mu am ci mbooloo koo xamante ne yaxshawna naas, ñu ngi ragal ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi comme ni ñu ragalee suñu borom subhanahu wa taala aw ashad. Fa ida fariqun minhum yaxshawna naas ka xashyatillahi aw ashad. Kon mbokk yi, lii dafa doon loo xam aqu Yàlla la, nañ ko jagleel suñu borom subhanahu wa taala. Ñetteel xaaj bi nga xam ne mooy dafa bokk ci xaaj ragal yi, mooy li ñu tuddee xawful masiya, mooy ragal goo xamante ne mooy Yàlla la, eggul ci bokkaale la, waaye mooy Yàlla la. Loolu nu muy demee mooy nit ki daal di ragal ab doomu aadama ni moom, ba loolu yóbbee ko warugal bu mu waroon def ci wàllu diine mu bàyyi ko, wala bokk ragal ko ba nga xamante ne defloo na ko bàkkaar, mu daal di def bàkkaar googu ngir ragal gum ko ragal. Te nag ragal gu eggul nag ci mu daal koy forcer. Newul ni dafa rocci jaasi wala dafa génne fetel ne ko ah boo jullee ma rey la, wala naanal sàngara wala ma rey la, waaye daf koo xoqatal rek ne ko boo jullee dinaa la def nangam, waaye tamit waaye bu fi def nii wala bu fi def nii, wala daal koy digal ay xeetu li nga xamante ne mooy Yàlla. Ragal googu muy ragal waa jooju noonu ba defal ko loolu, loolu dafa bokk ci li nga xamante li ñu tuddee xawfu muharram, mooy ragal goo xam ne ragal boo xamante ne mooy Yàlla la. Fala taxshaw naas, fala taxshaw naasa waxshawni. Borom bi nee na bu leen ragal doomu aadama yi nag, waaye da ngeen ragal seen borom. Ñëw na ci xadis bi nga xam ne imam Ahmed solo na ko ci musnadam, xadis Abi Sayd al Xudri, mu ne ëllëg yowm alqiyamati Yàlla dafay wax jaamam: lan moo tax ba nga gisee lu bon loolu tere woo ko? Lan moo tax keroog ba nga gisee nit ñi di def lu bon, di bokkaale ak seen borom, di bidaa, di sol lu bon, di def naka su dul noonu, lu tax tere woo leen ko wante yow mënoon nga leen ko tere? Mu ne ah, xanaa ragal doomu aadama yi rek. Yàlla na ko man ne ko nag man nag maa gënoon a yell nga ragal ma tere leen lu bon loolu, parce que wax na yeneen tam ne waxal jullit ñi képp ku gis lu bon na génnee loolu ci loxom, bu fekkee munu ko na wax ba loolu deñ, su fekkee munul loolu na daal di ragal, na daal di naqaru loolu ci biir xolam. Waaye ragal doomu aadama ñu critiqué la, ragal doomu aadama ngeen maslaha aduna ba tax doo leen wax dëgg, doo leen digal lu baax, doo leen tere lu bon, ndax ragal leen googu, borom bi subhanahu wa taala ŋàññi na kooku nga xamante ne bàyyi na lu baax ndax doomu aadama yi, ndax ragal leen, def na lu bon ndax doomu aadama yi la ragal ba loolu yóbbee ko mu def ci lu bon loolu. Ñaareel xaaj bi, ñeenteel xaaj ba mooy li ñuy tuddee xawfu tabii, mooy ragal boo xamante ne Yàlla daf koo mooñaale doomu aadama yi, mu nekk lu naturel ci ñoom, loolu kenn mucc ci. Lu mel ni nit ki ragal gu muy ragal gaynde, wala ragal gu muy ragal jaan, wala ragal gu muy ragal jiit, wala ragal gu muy ragal ñàkk, wala tàngaay bu tar, wala sedd gu tar, wala xiif, wala yu mel noonu. Loolu képp ku ko ragal, loolu eggul ci bokkaale, eggul ci lu ñu xaraamal, eggul ci loo xam ne lu la Yàlla di ayibal, waaye loolu ci boppam maanaam Yàlla daf koo mooñaale ak doomu aadama yépp. Yàlla mu ngi nettali ci Moussa alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw ba mu pour kurpeñee kooku mu daal di daanu dee te tayul woon, loolu nekkul woon ci tayefam, ñu boole ko Firawna, ñu koy wër ci dëkk bi ngir rey ko. Benn waaye na ko: Moussa, gars yi ñoo ngi lay wër de pour rey la. Ci la génn nag dëkk bi, mu ne ko ne génnal dëkk bi, man maa ngi lay conseil nga génne dëkk bi, ndax nit ñi ñoo ngi lay wër di la pexel, bis buñ la jàppee dee la rey. Yàlla mu ñuy nettali mu ne waa fa asbaxa fi lmadina xaifan yataraqab an yantadir. Mu ne Moussa nekk ci dëkk bi nag daa di ragal. Ragal googu ragal naturel la, ragal googu ragal naturel la, comme nit tey nu muy ragalee lëndëm ñu agressé ko, wala sàcc mu nekk ci benn kër boo xam amul sécurité, mu ne fii bu mu fi fanaan ndax fii sàcc yi dañ ma fi fekk, wala dox ci lëndëm gi wala koñ bi mën nañ maa dab dogaale ma. Ragal googu nekkul ragal goo xamante ne islam daf koy ŋàññi kenn. Loolu ragal boobu dafa nekk loo xamante ne li nga xamante ne mooy ragal tabii, li ñu tuddee ragal bu naturel. Ni ki noonu Yàlla mu ñuy nettali mu ne fa xaraja minha xaifan yataraqab, mu génn dëkk ba waaye ànd ak mu ngi ragal, yataraqab yantadiru, muy xaar. Ni ki noonu borom bi subhanahu wa taala ba mu waxee Moussa alayhi salaatu salaam sànnil sa bant bi, ba mu sànnee bant bi, bant bi daa nekkat jaani ñàngoor, Moussa tiit mu daw. Borom subhanahu wa taala mu ne walla mudbiran walam yuaqib. Moussa daa di daw. Borom bi na ko bul daw, bul daw, teewaat ko, soo ko teewaatee dina soppali ko waat nekkaat bant. Ci la amaat fit nag daa di tee li nga xamante ne mooy jaan ñàngoor googu.
Mu soppale ko waat nekkaat li nga xamante ne mooy bant boobu. Kon nag le fait que mu gis jaan boobu daw, loolu kenn du ko di ci balaami nit naan yow amoo tawxiid, soo amoon tawxiid doo daw, yow waroo nangam ci nangam. Léeg-léeg nga gis ay nit naan waaye man ragaluma dara. Da ngay wax rek, am nga loo ragal, am nga loo ragal. Amul benn doomu aadama bu Yàlla bind lu dul ni am na loo xam ne daf koo ragal. Ragal googu nag ñuy wax mën na nekk ragal goo xamante ne bu naturel la, boo xamante ne Yàlla daf koo mooñaale ak doomu aadama. Loolu kenn du ci ayibal kenn, loolu kenn du ci critique kenn. Bokk na ci dalil yu gën a fës mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne waa Medina ñëw nañu si aj boobu, ñu jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bokk ci lu mu jaayante woon ak ñoom ne bu duggee Medina, ñoom ñoo yor sécurité am, ñoom ñoo yor sécurité am, dinañ ko garder ba loraange du ko mën a dal moom Yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu dugg Medina, ansaar yi dañoo daw ak seen fas yi, yor seen jaasi di ko escorté ba keroog Yonent Yàlla bi di egg bërëb bu mu bëgg. Te dañ doon monter garde. Lu tax ñuy monter garde? Ndax ragal gu mu ragal ñu fexel ko foofu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba Yàlla wàccee aaya Quran bi, mu ne ko: yaa ayyuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam tafal fa ma ballagta risalatahu, wallahu yasimuka min annas. Yow Yonent bi, na nga jottali mission bi la Yàlla wax ni na nga ko jottali. Boo ko deful, jottali woo mission boobu, bu ragal doomu aadama yi, Yàlla moo lay watt ci doomu aadama yi. Mu ne saxaaba yi: soxlatuma ko ma garde. Mu daal di dàq gardien yépp ne soxlatuma ko ma garde, suñu Borom garanté ne ma dina ma fekk, dina ma wattu ba kenn du ma mën a maanaam lor. Moo tax dañuy wax ci benn xadis ne ay wa ab waay fekk na ko yor jaasi, na ko: ku la mën a protéger sama jaasi bi? Mu ne ko: Yàlla moom mu mën a protéger sa jaasi ji. Waa ji daal di tiit, di lox ba jaasi bi daw, ba jaasi bi daal di wattu. Yonent bi tee jaasi bi na ko: yow it, kan moo la mun a protéger ci sama jaasi ji? Mu ne ko: xanaa nga baal ma. Mu ne ko: demal, jéggal naa la. Kon loolu ñeenti façon ragal yii dafa jaadu ci bépp jullit mu mun koo xàmmee, jox Yàlla àqam, mën a bañ a tàbbi ci li nga xamante ne mooy bokkaale ci kaw mu jël ak Yàlla di ko jox keneen.